Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu mu njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey lundi 30 mai 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Ziar la, dalal la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk lundi 30 mai 2022, ñu ñëw ko ci yéenekaay yi.
Noonu la demee. Ci xët yu njëkk yi nekk ci journal suñu làmb lañ ko fas yéenee ubbee, mu daal di ñëw ak ñun nag ci diggante Lac de Guiers 2 ak Ama Baldé. Boobaak léegi coow li bari na, wax di dem, wax di ñëw, waaye kenn ci seen kilifa daal dinay tranché une bonne fois pour toutes.
Mu mel ni Ama Baldé nag génnoon na ne dafa bëgg a bëri ak Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2 tamit depuis lors mu ngi doon daw, waaye dafa mel ne nag fi mu toll nii nag li ñu naan sës si miir, dafa sësoon si miir. Moo tax mu ne moom tamit pare na ngir jëflante ki nga xamante ni tey moo di Ama Baldé, ne ko lu mu bax rek mangeer ko. Ama Baldé nag dem na sax ba génnee li tax wala ba wax li tax mu ne moo taxoon mu bëgg a na bëri ak Lac de Guiers, parce que jàpp na ne wala gis na ne Lac de Guiers 2 moom, Ama Baldé bi muy bëri ak Gouye Gui, Lac de Guiers 2 da ko doon jàppale. Peut-être loolu moo tax rek li ñu naan rek il avait une temps contre lui, waaye contre Lac de Guiers 2. Waaye ak lu mën a xew nag, Jules Baldé moom def na ay sorties, génn na, il a été catégorique, nee na nag Ama Baldé ak Lac de Guiers 2 moom, muy dund muy dee, combat boobu noonu du musa am. Kon yaakaar naa ne combat boobu noonu mën nañ ne daal tombé na à l'eau si gàttal. Waaye daal dafa mel ni moom Jules Baldé tamit ba léegi rek bëgg-bëggam mooy Ama Baldé bëri ak Tapha Tine, su fekkee ne juboo nañ ak Gaston Mbengue ci kaddu, parce que dafa mel ni moom Gaston Mbengue bëgg na boobule combat.
Dafa mel ni nag ñenn ñi ñoo ngi doon wax naan Ama Baldé dafa même dañ koo jox feu vert. Loolu dafa mel ni kàddu Jules Baldé bi daal dina koy weddi ba mu set.
Waaw, feu vert bi mu jotoon nag, peut-être mën nañ ne rek ay yenn ci ay mbokkam la, parce que gis nañ benn journal ñu wane benn femme ne sœuram la, ne moom ne am ne Ama Baldé am na bénédiction. Waaye nag li ñuy wax rek, kër moom yaakaar na ne góor yi ñoo ko yore kaddu ga fi mu toll nii si kaddu Jules Baldé lay nekk rek, bu dee si wàllum famille ak lu mën a xew daal. Te comme Ama Baldé lépp da ko jël jébal ko Jules Baldé, Jules Baldé moom il a été catégorique, wax na lu leer nañ, nee na même bu dee woon sax Ama Baldé ak Lac de Guiers 2 du ñu bëri. Kon loolu yaakaar naa ne sàmm kaddu waajuram moom la nekk di def jamono ji.
Comme ni nga ko waxee nag, ki ñu teg bët moom moo di Tapha Tine ci kaw Gaston Mbengue, ñu daal di déggoo ci ay kaddu. Waaye gëm naa ni sax bu fekkente ne digganteem ak Tapha Tine la rek, Gaston moom moo ci des, combat boobee mën nañu dina am.
Combat boobu mën nañ ne dina am, waaye ak lu mën a xew rek, Ama Baldé moom peut-être li ñu wax la rek, moom moo xool rek li ko arrangé mu def ko, parce que depuis 2019 la signé woon benn contrat ak Luc Nicolaï, waroon a bëri ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Perte na si temps, perte na si xaalisam, perte na si lu bëree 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 bëri bëri, perte na si ay combat yu bëri yoo xamante ni amaana bu ko bëri woon tey naroon na yi am lu mu yokku tey ci palmarèsam. Waaye ak lu mën a xew rek, fi mu toll nii moom li ñuy naan day xaar, kon day xaaraguma en attendant rek ba xam fan la waanante di mujj ki bëtam.
Looloo waral journal bi daal di desandi ak ñun ci diggante ñi nga xamante ni nag jege woon doon nañu lool, dañoo xawoon a jege yoo ci làmb, waaye teewul ni am na ñu jot a laalante seen biir, pas pour que xaalis bi sax, waaye làmb moo leen boole woon, ñu daal di ciy seete nag mbër yu bari, Boucar.
Waaw, Ama Baldé ak Lac de Guiers ak Lac 2 lañ njëkk a cité sax, waaye dafa mel ni ñoom ñaar sax jot comme jotaguñoo bëre moom. Waaye ñëw nañ nag si Tafa Gueye ak Balla Gaye 2, nee neen nag père ak fils la woon, mun si nuñ ko mën a waxee, parce que Balla Gaye 2 tout le temps si ay waxam dafa daan boole Moustapha Gueye naan père am la, te gis nga mujjee nañoo bëre ñoom ñaar. Waaye Souley Dop ak Moussa Dioum bi nga xamante ni te yàlla na ko yàlla yërëm, ñoom ñaar tamit dafa mel ni amoon nañ ay lien de parenté yu jege sax, peut-être mën nañ ne sax nit ak jarbaatam la woon. Te gis nga bi ñu demee ba final calaf boole leen, ils étaient obligés ñu bëre ñoom ñaar. Waaye daal ak lu mën a xew rek, mën nañ ne ni ma koy waxee rek, lamb moom, Soxna Amina Ndiaye, bu dee si cadre sport la tey mën ngeen a bokk benn dëkk waaye sax te bëri yàqul dara. Waaye nag lamb ak fi ko nit ñi yóbbu léegi moo tax tey yu bëri sax di xew ci lamb, moo tax ngay gis jéey yu bëri di xew ci lamb, affaire de clan di xew ci lamb, affaire de histoire, affaire de noonoo di xew ci lamb, parce que duñ ko yemale ci aspect sport bi, donte lamb sport la, waaye sport la ak culture la, waaye dañ ci dugal yeneen yoo xamante ni tey bokkul ak lamb.
Looloo waral nag journal bi daal di ñëw yaatal ko ak ñun ci ki nga xamante ni nag dafa toog lu toll ci 11 at seenuñu ko mu daal di takk ngemb, lay gaynde. Nee nañu nag daal di ne jël retraite am.
Waaw, après 11 ans d'absence rek, dafa mel ne nag depuis 11 ans gisuñu ko moom lay gaynde. Fi mu toll nii nag Moo tax journal bi jàpp na ne moom Laye Gaynde moom jël na retraite am rek, parce que yaakaar naa ne c'est très rare mbër toll toog lu toll at yooyu noonu te bëriwul. Yaakaar naa ne nag kon moo tax journal bi daal jàpp ne moom Laye Gaynde moom tekki na ngembam.
Mamballa Junior daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci combat bi mu am contre ki ñuy wax Ibo bu kër Ibo kër Mbay Fall, su ma juumul moom la yëkkati na ci ay kàddu bu
Waaw, moo tax mu ne rek li mu bëgg rek mooy maanaam gagné ko rek avec brio rek pour maanaam franchir benn étape, mooy maanaam am feneen fu mu yegg. Yéeg waa jàll si leneen. Kon yaakaar naa ne combat nag boo xamante ni tey ñaari mbër yi moom ñaari xale la rek, waaye ñaari xale yoo xamante ni tey mën nañ ne ay espoir lañ, soxna Amina Ndiaye.
Ñaari espoir la ñu ba tax na nag bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di ci biir journal bi, daal dinay ñëw ak ñun ci ki nga xamante ni moom moo di Ngiro Seras. Nee nañu daal dinay surprendre bu baax a baax Tonnerre 2.
Waaw, Giro Seras la rek bu door dooraat. Dafa mel ni moom nag li ki démb la doon bëri fële sa stadium Iba Mar Diop, digganteem la woon nag ak Tonnerre bu écurie Fass Ndakaaru. Waaye nag dafa mel ni nag moom Giro daal surprendre na ki nga xamante ni tey moo di Tonnerre numéro 2.
Journée Sambay Fall ba bi nga xamante ni démb la amoon nag, Batista moom moo daal di rek daal di am ndam ci kaw Fils de Max ci 20 secondes donc.
Ci 20 secondes donc. Combat la nag boo xamante ni tey li ñu naan rek vite fait bien fait, combat bu gaaw sax. Fils de Max dox si ko am, dóor ko, attaqué ko, waaye nag songo bi moo baaxul. Mu gis nga ko Batista jël loolu noonu rek exploité ko en sa faveur, daan ko ci 20 secondes. Mu nekkoon nag journée bu neex a neex.
Touchi nee na kii nii di Toubacouta nee na moom moo fas yéenee jël relève bi ci loxol Bombardier ca diwaanu Mbour.
Waaw, su fi mu teg tànkam bu ko bàyyiwul, parce que su ma juumul mu ngi si 8 combats, 8 victoire jamono jii nii. Moom Toubacouta nekk na xale boo xamante ni tey mën na ne daal espoir la tey si diwaanu Petite Côte bi. Kon nag bu ko gars yi doolelee ak ni ma ko waxee rek, fi mu teg tànkam bu ko tegiwul, war na mun a doon un très grand champion.
Ordinateur bokk si ñi nga xamante ni daaw ñu toog lu yàgg te takkuñu ngeen, waaye jamono ji daan ma dafa raar lool sax.
Waaw, dafa raar lool nag, waaye nag raar bi yëpp, soxna Amina Ndiaye, li ko sabab rek mooy maanaam ab blessure bu mu amoon, parce que mu chef de l'État bi sax nit ñi gis nañ ko mu ñëw yore benn serviette boo xamante ni tey da ko bande si loxo bi, muy maanaam amoon loxo bu métti boo xamante ni tey peut-être mën nañ ne moo ko handicapé depuis lors, mënul takk ngembam bëre.
Ca diwaanu Joal, Boucar, le 10 ak le 11 juin incha Allah dégg nañ fa ab mise bu rëy rëy rëy.
Waaw, mise bu rëy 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 la. Mu mel ne nag tey quartier Ndubaab la rek ñoo koy tëgg. 17 nag lañ teg, benn fas ak 300 000 francs incha Allahu rabbi. Loolu moom, soxna Amina Ndiaye, yaakaar naa ne na ko champion yi waajal, waaye nag amateur yi dund lamb moom xam naa ne bu ñu fa demee incha Allahu rabbi dinañ doyal.
Luc Nicolaï lan lay mijoter depuis blessure Modou Lo bi ba suñu joon Yàlla tey ji? Dafa ni patt wala patt gu ànd ak organisé la?
Xam naa patt gu ànd ak organisé lay nekk rek, parce que Luc Nicolaï, soxna Amina Ndiaye, ko xam-xam ne plus de 20 ans def na ko ci lamb. Ni ma koy waxee la rek, lii ko dal ni mën na ne rek nattu la tey bu tegu ci kawam, parce que combat bi boo seetloo ñaari yoon li ko yàq yëpp, peut-être li ko soox, li ko sabab nekkul ci côté am. Kon moom def na li ko war, jaayante na ba tëgg combat boobu noonu, def si alalam, def si léppam nag, doon xaar retour d'investissement. Waaye ni ñu naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Kon Luc Nicolaï peut-être mën nañ xaarandi rek ne peut-être mu ngi trouver beneen solution, mu ngi trouver beneen alternative ngir mën a rek satisfaire désir amateur yi. Waaye tamit moom tamit génn ci combat boobu, parce que xam naa ne ba muy tëgg làmb ba tey, coono bi mu am si combat bi nii ak difficulté yi mu si am ak jafe-jafe yi mu am ci combat bi nii, xam naa ne mosu ko am ci combat, donte nag am na yeneen sax yu si laxasu. Waaye ak lu mën a xew rek, ni nga koy naan daal di courage, di ko naan làmb noonu la, àdduna tamit noonu la. Donte sax mënuñ ko jox leçon de vie, mënuñ ko yokk dara tamit si wàllu xam-xam ci wàllu làmb, waaye daal nekk na koo xamante ni tey marqué na empreinte am ci làmb, te làmb bàyyi na ko xel bu baax a baax.
Ku gis mbir mi nu mu demee xam ni ku am amour la lool ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ndax def na ci lam ca war a def. Amour moom moo tax daal coow li demee nii.
Def na ci lam ca war a def, amour ak compréhension sax mën nañu wax rek, parce que ñaari boo seetloo ñaari combat li ko yàq bi si njëkk corona bi la woon su ma juumul, bi si teguwaat nii tamit gis na ko Modou Lo am blessure. Kon yaakaar na ne loolu noonu li si nekk yëpp maanaam nekkul si coobareem. Kon daal ak lu mën a xew rek, ñaari mbër yi nañ daal gën a góorgóorlu rek, gën ko jàppale, parce que mën nañ wax ne daal bokk na tey ci ñi nga xamante ni tey ñu ngi góorgóorlu ngir sauver làmb.
Bu fekkente ne ci loxoom la war a sottee, Yàlla foofu la ko tuddee, Yàlla na fa sottee. Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ak yéen ci journal bu Record, mu daal di fësalaat nag Jules Balde ba tey ci kàddu yi ñu waxoon lekk ci journalu suñu làmb. Daanaka Record bi moom la daal di yaatal.
Waaw, daanaka Record bi tamit moom la andiwaat rek, neen daal même après sama dee sax combat boobu doonu du mën a am, parce que jàpp na ne ñaari mbër yi nii ak lu mën a xew rek am nañ lu leen lié, muy gën a tey mbirum famille ngir seen muy seen waajur yi. Mu mel ne tey papaay Lac de Guiers 2 ak papaay Ama Baldé am nañ couleur bu doxoon seen diggante, ba si la moom Lac de Guiers sax am na couleur bu doxoon tamit digganteem ak Falaye Baldé. Tax daal moom Jules Baldé daal ay bëgg-bëgg mooy ñoom ñaar daal buñ mënul nekk ay doomu ndey à 100% tamit rek, lamb moom nañ ko génnee seen diggante te xam ne xaju fa.
Xaju fa, ndax waxoon na ko, ñu gis vidéo bi ci Lutte TV, mu daan ni du mës a am, te tey jii tamit loolu la waxaat, daal di koy dëggalaatal. Journée de Sambay Fall bi nga xamante ni fësal nañ ko fële, nee nañu Batista daal moom moo daal di briser les rêves de Fils de Max.
Waaw, Fils de Max tamit dafa nekkoon xale boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, xale bu am avenir la, am tay, am jëmm, macha Allah rabbi. Te combat bi mu jël, sama juumul, par kaw la ko gagné woon. Nekk koo xamante ni da lamb mu ngi ko doon bàyyi, waaye peut-être dafa ñëw démb, ñëw ak fugg, ñëw ak hargne boo xamante ni tey peut-être rek il n'a pas su calmer ses ardeurs. Ak tamit yaakaar na ne Père Max tamit fa la nekkoon, mais ak lu mën a xew rek, war nañ ko mën a conseiller, war nañ ko mën a dalloo, parce que gis nañ ne bi mu daanoo sax la ñu bëri màbb, waaye tey laataa moo sifflé, laataa arbitre sifflé, tey war nañ ko mën a conseiller, dalal ko, parce que peut-être il était favori sur le plan physique, parce que tey mën nañ ne moo ëppoon kattan, moo ëppoon gabarit, te biñ arbitre génnee seen diggante, ni mu toxee ci ko am Batista arrière. Peut-être tamit Batista tamit il a été stratégique, parce que arrière na mel ni ko ko ragal, mu dóor ko Batista daw jowaat léegi moom mu song ko, song bi baaxul. Batista gis nga ko manœuvrer ko, daan ko. Tamit nekk xale boo xamante ni tamit xale bu làmb war bàyyi xel la moom Batista, parce que am na parcours bu mu jot a def si làmb, parce que sept victoire, sept combats, sept victoire tamit yaakaar naa ne c'est pas donné à n'importe qui. En plus gis nañ ko si àll bi, mu ngi génn di mbapat, te ni mu ko waxee rek, mbapat, soxna Amina Ndiaye, day am lu muy def ci mbër, lacune yi ngay am yëpp mbapat da koy dindi, te gis nga ko moo ngi si wane boppam. Moo tax moom tamit ñu ngi koy naan bon vent, di naan di courage fils de Max, xale la, nay yokku ci rek dollu ñeex, soxna Amina.
Yokk cere dool ñeex, ba tax na nag ku nuyoo ku nekk li nga tàggoo. Tey li leen leen indiloon ci seen xibaaru làmb, fu waay mën ci nekk, jaajëfal la, bégle bu baax a baax, jaajëfal la Boucar ma ci àndaloon.
Waaw, dafa mel ni xibaar yi nag loolu moo si gënoon a fas rek. Di la nuyu, di la ziar, di nuyuwaat mbokku Sénégal yëpp, di ñaan jàmm si Sénégal. Père Ndongo Cissé depuis Gambia, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu waa Angleterre, waa France, waa Italie, les Sénégalais de la diaspora tamit ñoo ngi leen di ziar bu baax. Ñi nga xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, lamb rek la ñuy dund, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Jaxaw si yëpp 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 nag, di leen naan ne lu ngeen ñu nam ñoo leen raw. Ñun moom, soxna Amina Ndiaye, ni ñu koy def foofu la ñu am, kon lu ñu am fa lañ koy yóbbu. Di leen jaajëfal, di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi, parce que jàmm si la lépp xëy. Nawet bi ñu dugg si tamit, yàlla na si yàlla def wàcce ndoxum jàmm, lépp luñ si ji mu naat te barkeel, ñu muur la ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi.